Bëgg nañ aussi nga gindi ñu si sa parti par rapport ak fu mu toll nii tembe, ndax taxaw na? Bu ma nee taxaw, ndax jot nga kayit yi di firndeel ne parti bi taxaw na? Bu taxawee tamit, local yi nga xam te nii si lañu jëm, bu nekkee da nga si dem, nan nga si fas yéene demee?
Local yi, ñun duñu participer ci local yi parce que ni ma ko waxee, xam nga booy xool diggante bi sax daanaka dafa jege lool. Ndax soo koy xool ci misaal, ci ay fan rek yu néew, def naa une sortie di wax, montrer sama ancrage biir APR. Te dëgg-dëgg nag lu ma gëmoon la. Waaye niñ ko waxee rek, comme politique moom du ëmb day xëy wasin, te ki ñu ko séqal moom fu nekk lay génnee. Bu amee nu mu defee rek, yow da ngay teel a jël say responsabilité. Maanaam moom moo fi génn ne ah man kat fi mu toll nii man maa commandité ay liste parallèle. Donc boo ko jëlee ci misaal rek, mooy wane ne que APR si boppam fi mu toll nii def naa ko ay tong-tong, ku ci nekk jëlal sa sàmba nga ca moom ta nga dem. Moo tax man nag ma xool xam ne gannaaw ba tong-tongee na ko def ko ay listam, man la ma ca moom naa ko jël. Mu amoon naa possibilité nag bokk diriger yeneen i liste, mais man maa def choix bi quand même, daan ne 13 ans de militantisme ku ko def ci benn parti ak ca dëgg-dëgg accompagner un candidat à l'élection présidentielle du point de vue de sa communication, la ngay defal keneen, wax dëgg fa neex Yàlla, war nga ko war a mën a defal sa bopp. Te comme dafa nekk kuréel boo xamante ne ci lu bëri nanguwuñu nit ki ay liberté am, nanguwuñu ay changement du point de vue interne mais aussi du point de vue général, ma ne naa teel a jël samay responsabilité. Gannaaw ba wax fa dëgg fa neex Yàlla, Ngor si Sall moom fi mu toll nii saraxe na APR, tong-tongee na ko ñaare ba ca topp Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ñoom sax déjà je me dis lan moo tax ñu fay toog ba léegi di nangu koo xamante ne que yoru parti di leen jiite, parce que Macky Sall yoratul parti.
APR du parti.
Ku yoru parti nu mu leen war a mën a jiite? Gannaaw ba Bennoo ba sax nag tamit jël na ko daal di koy tayle, jox na ko Amadou Ba, léegi nee na ko yow yaa koy coordonné. Donc leneen li ci des rek mooy ku ci nekk daal nga jël say responsabilité, doxal li ngay doxal.
Mais loolu, est-ce que nekkul ay stratégie politique yu nu mën a comprendre buñ ko méngale ak échéance locale yi nga xam te ni moom lañ jëm? Choix yi mu def si Amadou Ba ak yooyu.
Xam nga élection, man loolu sax kiiwuma. Wax dëgg fa neex Yàlla, wóolu na ko, jox na ko ñu loolu man awma ci kàddu, wax dëgg fa neex Yàlla, gannaaw ba bokkuma ca kuréel googu. Waaye c'est juste rek li nga ma doon wax par rapport ak élection yi moo tax ma dugg foofu.
Kon soutenir yoo kenn yi tamit.
Fi mu toll nii suñu parti la ñuy implanté. Ci loolu la ñu nekk. Beneen bi si toppit, yaa ngi may wax ne du point de vue de la reconnaissance, kooku moom je pense bien que duñ ci cuune. Yàgg nañu di mettre en place ay associations et autres. Donc lépp li nga xamante ne reconnaissance juridique la, loolu moom macha Allah, sant ci Yàlla bu baax.
Am charte boo xam ne nii ñu ngi ko doon ñu si doon dox di ko nas si wàllum non violence jëm si local yi nga xam te ni moom lañ jëm. Am ay ñooñu ñoo xam ne nii si opposition bi nee nañ duñ ko signé ndax ay raisons yoo xam te ni joxoon nañ ko, jàpp ne chaque fois violence fi muy jóge moom mooy sa nguur ga. Ndax mën nga comprendre position bu mel noonu?
Waaw, mën naa ko comprendre, di rafetlu ñi nga xamante ne jël nañ initiative boobu, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que lu dul jàmm moom jàmm ko gën, ndaxte guerre boo mënti gis ci table de négociation lay mujj. Te it ñoom seen rôle la, wax dëgg fa neex Yàlla, muy société civile bi ak religieux yi, ñu alerter, mais aussi ñu fexe bay xëcc ni di xiirtal nit ñi ci jàmm. Waaye ña wax ne duñ ko signé de, ah amaana kenn waru leen a war a mën a blâmer, ndax dóor gi moom defe naa fenn rek lay jóge. Boobu ba léegi kenn rek a nekk di dóor. Sànq maa ngi naan la yorul, yoratul parti, dëgg la, yoratul parti, ndax fi mu toll nii milice la yor, chef de gang la, ay dóorkat la yor, ñu yor seeni jaasi, yor seeni marto, te amaana ku ca moytuwul sax dinañ la fetal. Donc loolu noonu yëpp aussi yoon la, l'islam diglewul xaru. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg si ñun, waaye taxaw na xare Badar. Donc gannaaw ba mooy suñu royukaay ca dëgg-dëgg nag, nit daal ku lay faagaagal war nga ko war a mën a moytu, waaye bu ca insister nag moom, li ñuy wax màttkat da ngay siiñ ba mu xam ne am nga ay bëñ. Kon ñi nga xamante ne wax nañu loolu te ñëpp xam nañ fi dóor gi ju jóge, ndax lu ne faa ngi kenn du ko jeex, télé yi gis nañ ko, réseaux sociaux yi mi ngi ci. Donc kay dóore di màtte di gajji di xosi, kooku la ñu war a mën a waxal mu xam ne dëkk bi dëkku ñëpp la, ndax li ñuy wax votre liberté s'arrête là où commence celle des autres.
Da ngay décrire président Macky Sall comme ku violence si ma lay dégg si ni ngay waxee.
Waaw, loolu am na, loolu am na. Loolu am na.
Pourtant Moom dañ koy pour quand moom ñu bëri dañ koy qualifier comme ku calme, comme te
Ku yaru ak ku yeeru bokkul.
Nitu jàmm la, koo xam te ni musta yëkk kàddu bu ñagas.
Xam nga, loolu du ci ki kàddu ak jëf dafa ute. Di nga gis koo xamante ne dafay dawal indo ci kanam ñëpp, waaye bu wéeteeg yow mu dawal ka boy. Macky Sall genre boobu la, moom day signaler indo, dawal ko boy. Kon yooyu noonu yëpp aussi dafa jar a bàyyi xel.
Si opposition bi aussi am na ñu si jàpp ne ay nitu fitna leen, parce que à chaque fois seen wax day ñëw si violence ak yooyu. Yow am opposition boobu?
Comme ci kan?
Par exemple, Ousmane Sonko mën na jénn wax yenn saa yi ñu jàpp ne c'est une parole un peu violente moom la jénnee, wala sax ne l'opposition du manière générale yenn saa yi ñoom dañuy yëkk ay kàddu yu violent. Yow partagé avis boobu?
Man de partagé wu ma loolu, ndax man damaa gëmul ku ñuy dóor nga ne tekk. Man gëwuma loolu. Man boo may dóor, bu ma mënee yuuxu damay yuuxu, bu ma mënee fayu damay fayu. Dóor daal fayu. Leneen li si topp nag mooy bañ a dóor moo gën, ndax ni ma ko waxee, dëkk bi suñu dëkk la. Tey defe naa wax dëgg fa neex Yàlla, tey am na yeneen challenge yu ñu war a mën a relever au du point de vue national plutôt que di mettre en exergue la violence. Amul benn njëriñ, parce que Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañu, benn bopp la. Ka ngay dóor amaana xam nga ay mbokkam, wala boo ko xoolee ba ci biir am ngeen loo leen bokk, te su boobaa gàcce dong nga cay am. Kon dóor jarut a initier, nañ ko jàmmal rek. Def ko ci fair play, dem élection, ku gañe xam ne gañe nga, ku ñu gañe nga xamante ne tu n'as pas démérité.
Wàllum justice, rawatina magistrature pour être beaucoup plus précis, barki démb wala barkaat démb am na ay nomination yu bari yoo xam te ni def nañ ko si. Am ñu bari ñoo xam te ni aussi place yu nekkoon jóge nañ fa, ku si mel ni ki fi nekkoon procureur de la République si Ndakaaru, fu mu toll nii ma nga ca présidence. Nommé nañ tamit doyen des juges bu bees ak yeneen nomination. Ndax mun nga comprendre yenn suspicion yi ñenn ñi di wax, wala boog ñenn ñi jàpp ne lii day firndelaat ne que justice bi moomul boppam dëggantaan Sénégal? Ban lecture nga si am?
Ñun de bu ñu sañoon, wax dëgg fa neex Yàlla, étant juriste, justice bi ñu am ci moom gis-gis boo xamante ne gis-gis bu rafet la, parce que ñun loolu suñu fierté la, suñu fierté lay doon. Bu loolu amul rek, amaana xëy na mën nañu dem ba regretter suñu année yi nga xamante ne passé nañ ko à la faculté des sciences juridiques et politiques. Donc ànd ak lu mënti am, dañuy rafetlu initiative yi nga xamante ne jël nañ ko ci ñoŋal nekkinu askan bi à travers une accessibilité des juridictions. Loolu dañ koy rafetlu, waaye jàpp naa ne tamit nag ànd ak lu ci mënti am, warut a nekk benn bras armé de l'exécutif ba mu koy jël. Ci li ma xalaat rek, waxuma ne loolu moo am, malgré que am na ci yu bëri yoo xamante ne ay firnde la, ndax gis nañ ko ni ma wax léegi à travers les réseaux et autres, muy ay kàddu yoo xamante ne ñenn ñi yëkkati nañ ko ba tax ñu bëri seeni xel di jiixi jaaxa. Waaye ànd ak lu ci mënti am, ñun étant des acteurs de la justice, liñ ci bëgg rek mooy suñu ña nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, ñu doxee noo xamante ne ñun fu ñu mënti nekkit dinañ am siggeeku boobu, dinañ am honneur boobu, dinañ mën a satisfaire ci année yi nga xamante ne moom la ñu jàng matière boobu.
Mais Ndax ku ñu nommé commencé gul sax exercer, mu commencé am ay suspicion jëmale si moom, ndax du compliquer davantage les choses?
Xam nga nit ñi nag dañoo yor ay xalaat. Sénégalais yi dañoo xarañ de, mën nga leen a tere lu ne nekk rek, waaye xalaat moom mënoo leen a teree xalaat. Te it ni ma la ko waxee, am na ñenn ñoo xamante ne ci seeni position d'avant ci lañu sukkandiku ba mën a jàpp ne que dëgg-dëgg nag ñii xëy na place bañ leen teg Mateewuñu ko.
Ku si mel ni kan?
Ah, loolu gis nga ko yow, journaliste nga, pour ne pas véritablement faire une fixation sur une personne, par exemple le Diallo.
Juge bu bees.
Voilà, le doyen des juges moom gis nañ ne véritablement sa nomination a suscité beaucoup beaucoup de commentaires. Donc nag à lui de voir véritablement nan lay war a mën a jëlee loolu yëpp en compte par rapport ak liggéey bi nga xamante ne moom la fas yéene def.